Tey muy ànd ak kii di Mbaye Diagne, ñu gis ne relation bu nice la ñu am. Jos, nuyu nañ la bu baax.
Oui, maa leen di fay, di leen di rafetlu seen teewaay fii ak seen liggéey bu rafet.
Sa relation ak Mbaye Diagne lan la ba tey nga bàyyi sa lépp ñëw ànd ak moom ci bés bi?
Waaw, moom xam nga Mbaye Diagne dafa nekk benn gain boo xamante ne xam nga ñun moom Baye Fall rek, boo nekkee Baye Fall rek moom nga ñu quoi. Xam nga taalibe rek nga ñu mën a jaay mu saf ñu, mais mënoon jaay leneen mu saf ñu. Te moom vraiment loolu ñuy wut ci taalibe mi ngi si moom. Nit ku baax la, nit ku généreux la, nit ku xolam rafet la. Parce que déjà tout à l'heure bi nga koy interview muy wax si nijaayam bi décédé, vraiment dafa jooy ba ñu ñëw suñu yaram dafa daw. Donc di ñaan nijaayam boobu tamit yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yërëm ko fi mu nekk. Donc tey mu ñëw def acte bu nice aussi, muy ubbi shop bu mel nii. Te xam naa ne shop bi fashion lay nekk, shop bi King Shop international la, parce que boo xoolee dafa débuté par dàll yi, mais am na yeneen qualité yi yére ak yeneen qualité yi ñëw yoo xamante ne de petit à petit jusque mi ngi def emploi des jeunes. Te ñun tout ce qui est am C'est ça, xam nga fii toogul di ko gérer parce que il est international, il n'a pas ce temps là, mais jusque créé na lii, dina am ay emplois yi fii ñëw di liggéey aussi ba ci BTP bi mu nekk, genre di ci développé aussi, mi ngi créé ay emploi foofu.
Jàpp ci entrepreneuriat.
Donc genre yi mel nii dafa laaj encouragé. Loolu moo nekkoon suñu teewaay quoi, vraiment motiver ko pour mu mën a vraiment gën a am puissance su investir xaalisam, parce que gis nañ ne autant ba ci ancien gloire yi, mbër yi wala dara du ñu réaliser seen àdduna. Donc moom comme xale la te mi ngi góorgóorlu, vraiment li ñu def dulu ñaana ko Yàlla mu am ci ndam daal.
Jamono yee ñu gis ab sëriñ bu génnoon daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci Mbaye Diagne, muy sëñ Moustapha Darame, di wax ni Mbaye du gaaw fubalati ndax dañu ko def. Bi nga déggee kàddu yooyu, en tant que xaritu Mbaye, nan la la jëlee?
Non, man xam nga ñooñu dañ may énervé quoi, parce que genre Mbaye wax na ko léegi, nee na xaw ma ko. Yow mosoo gis ni que xamoo ko, sequ leen dara, nga bëgg a wax ci moom lu ñaaw, nattu dal ko, nga war ko wax massa, nga ne yaa ko def, yow mel ne yaa Yàlla. Nit boo xamul ko fuñ ko bootee bu ko ñëwee na lu bon quoi, comprendre nga. Mënoon nañoo simplement daa soxla xaalis sax sa waay may ko moon ni soo amul problème boobu noonu. Mais yi muy wax noonu tiitalu ko. Ni ngay gis nii gaynde la, dama ko xam, dama ko côtoyé, comprendre nga. Gaynde am na yoo xamante ne jaaxalu ko, defu ko loolu, defu ko dara. Mais boo sëñ bi nu wut beneen solution bu dul di jéem a ci talaate moom nante la, mënoo ko jaar fenn. Am na yoo xamante ne nag comme équipe nationale rek, comme ni nga ko waxee sànq, bu commencé jouer sëriñ yenn sëriñ yooyu noonu, dóorkat yooyu naan Sénégal du am na mag yooyu. Préfet, non, ñii dañ may indi, dañ may déranger. Xam nga préfet moo si war a jóg wala ay procureur, gars yi wax ci, parce que dañuy déstabiliser yenn saa yi dëkk bi nu mu équilibré nii, dañ koy jéem a déstabiliser. Instant bi ñu ngi nekk stable, dëkk bi xoolal instant dafa commencé stable vraiment, bëgguñ lu ñu bëggantuñ lu ñu yàqal. Voilà, ba ci stade bi gis nga la dernière fois kenn xamul dañu yónni boo yoo xam ne ñoo fi di toj stade bi. Te gis nga Macky ay milliards la génnee investir ko, du pour moom, pour ñun la. Il faut ñu bàyyi affaire bi ci rax politique chaque jour, comprendre nga, yónni ay booy ñu toj stade bi.
Jeunesse bi gën a am conscience ci li nga xam ne moom mooy seen alal.
Mais ils ont déjà commencé à être conscients, parce que maa ngi gis ñu naan Macky dañoo juum, affaire yooyu jëng nga communication moo ñu jaxase, yaa ngi dégg yu mel noonu. Donc ça veut dire que gars yi ñu ngi commencé di xalaat, parce que tey genre seen patron yi li ñu def, patron de presse yi, ku ne bu defee noonu, Sénégal jarul muy am bruit quoi. Na ñëpp concentré wu man pour mun ci liggéey, comprendre nga, mu jëm ci kanam quoi. Vraiment man loolu laay souhaité vraiment population sénégalaise bi.
Inauguration stade bi ñu gis fa joueur yu bari, Mbaye Diagne ne Sénégal il n'a pas reçu d'invitation. Nan nga jàppee loolu?
Waaw, foofu am na benn erreur bu ndaw, dafa am erreur parce que genre ñëpp ñi nga xamante ne depuis jamono ñoom Seck Seck, ñoom amoon nañu yéene indi coupe bi, te Yàlla dogal na ci booy la koy Yàlla suñu borom dogal, ndogalu Yàlla la, yaa ngi dégg. Kon foofu war nañ jël seen temps ñu invité ñu gaa yëpp. Man wax naa keroog, gis nga lu ci mel ni même ñoom Dame Ndoye, gaa yooyu ba léegi vraiment dañu war a gis seen bopp. Ñooñu ils ont fait pour l'équipe nationale. Voilà, ñoom jëlaa booji man gars yi ama sañum relation baax, mais juste que ay Henri Saivet, ay Sant Ngom, ay gars yoo xamante ne xam nga ñoom ñi ngi toog di excité fi ñu toog, parce que lii vraiment mérité woon nañu ñu ñëw bokk ci fête la boo xamante ne ñëpp dañ ko war a bokk, comprendre nga. Mais peut-être que man su ma doon Macky Sall ah wala ma koy conseil, il va organiser un autre coupe bi, dañ koy ngéntewaat, ñu invité tout ce qui est képp lépp ku laal ci équipe nationale, ñu invité waat leen, comprendre nga, def ko ngan di fête, ñëpp gis seen bopp vraiment Sénégal, parce que lii moo ñu mën a tax bu ñu xool yëpp àndee rek, gis bii xool yëpp dañu ànd, dañuy jëliwaat coupe du monde bi. Man gëm naa dañ koy jël, ñun dañuy jël coupe du monde ba pare, coupe d'Afrique bi ñu toppaat 22 23 bi, incha Allah dañ koy jëlaat.
Buñ jëlee yooyu nag, mais mooy match bi tas.
Am na solo. Mu mel ne fi mu ne nii Zoss dafa waxoon ba neer yi yéeg dañ koy xaw a wàccewaat. Ku wax Zoss wax sañse, ku wax Zoss wax dàll bu rafet. Ba nga dugg see si boutique bi gis yenn dàll yu rafet yi, lu mu la def?
Non, dama gis sama bopp, loolu la quoi. Dama dugg rek, xam nga, xool daal di sama xol sedd quoi. Xam ñu dañu bëgg solu, mën nañu yor benn weccet yemale ko ci solu toog vraiment mun. Voilà, waaw, rawatina daal quoi, xam nga.
Dàll, waaw. Wulli. Waaw, dàll wulli.
Donc dafa nekk loo xamante ne, xam nga, vraiment, xam nga, dañ ci suñu fier la parce que solu ak civilisation ci jaamu Yàlla bokk quoi. Donc vraiment boo demee au niveau des États-Unis, au niveau international, da ngay gis ñin ñi ni ñu civilisé. Donc ñun dañu mérité qualité yi mel noonu quoi. Du affaire dara, mais nit. Merci beaucoup, parce que set ci jaamu Yàlla bokk vraiment. Kon di ñaanal rek Yàlla sama waa ji shopam bi gën a am doole vraiment. Daal ak leen gars yi ñu ngi laaj nag, ñu ne daal ak leen ak leen parce que dañ bëgg a ñëw fii dugg Ndugg ba mu jeex ñi dem ñibbi.
Lu complet. Am na solo. Zoss, nga ne Mbaye sa rakk la, Baye Fall la, sa mbokk la. Ba nga toogee gis ñu convoqué ñëpp équipe nationale, ñu génne liste bi nga xam te ne ñooy war a dem Coupe d'Afrique, bokk ci, lu mu la def?
Non, mais moom xam nga dafa blessé, moom dafa am blessure. Blessure la, waaw, dafa am blessure. Blessure, waaw, blessure 3 mois.
Mais à part blessure bi, amoon na yu doxoon digganteem Aliou Cissé.
3 ak 4 mois, loolu ay circonstances la. Mais gis nga sa waay yor na qualité football boo xamante ne te xam nga macha Allah day dugal. Comprendre gars yi xam nañ ne. Voilà, donc natt.
Demoon na bañ koy ñaawale ak Messi, ñu naan moom.
Loolu laa lay wax nii, loolu laa lay wax nii, parce que dugalkat la te ñun dañu soxla woon ay bii ci match yi nii. Donc nattu moo ko dal, mu am blessure moom dina dem 3 à 4 mois. Di ko ñaanal Yàlla mu rétablir, ñëwaat ci équipe nationale bi, incha Allah ñi amaat yeneen ndam bu soobee suñu Borom.
Zoss, dañuy génn nag ci sport la football, dugg ci làmb tuuti. Sa diggante Ketchup, avance bi ngay daw depuis lors, Zoss, lu xew?
Non, moo du aw ma kenn bu kenn contentieux. Moo gée moo bëggoon tëgg décroché ma, mënu ma tëgg, amul xaalis moo tëggee.
Lu tax mun la tëgg?
Amul xaalis ma tëggee.
Mais moo gën am na xaalis ndax mi ngi tëgg ñu la.
Waxuma la amul xaalis bu ma tëggee laa wax. Li ma wax c'est clair.
Li nga ko laaj dafa cher.
Non, xoolal, Yàlla ma tiim xam na ñi ngi wax di wër naa dama laaj wax 100 millions. Billahi wallahi taala laaju ma ko 100 millions. Yaa ngi dégg li ma fay, Gaston daf may fay ba doublé ko te amul coow. Li ma fay di ma boole koo man du mbër, bëgguma doon diw, dama ne arena ci wax. Liñ may booleel, non, bokkuñu adversaire, waxuma mbër la, d'accord, mais bokkuñu. Bokkuñu parce que niveau yi bokkul. Déjà ñi ngi doon dox sama yenn combat yi, xam nga, ak ay mbër ñi nga xamante ne ñooy samay adversaire. Te boo bëggee man jos amu préparé ba ma doon jox yaawu jaal ma jël, mais fay ma lu ko jar. Man tey bu ñu ma fayoon lu ko jar ak li ñuy wax ne mooy daa am xaalis, kon kay heure bi xam nga ne nan tey nga xam ne da koy jël.
Waaw, léegi ci biir ci waxu nante yi nga wax ak fay lu ko jar boobu, yow da nga ne woon bàyyi nga làmb Zoss ba dugg ci politique. Ñu xëy gisaat la nga takkaat sa ngemb. Xanaa Zoss mu ne nii condamné ba dara dafa newatul.
Non, ça n'a rien à voir. Man nekk naa millionnaire depuis 2006.
Mais daa mel ne condamné bi daa rës.
Non, attends, déglul, déglul, dégg ngeen ma laaj may tontu. Millionnaire, j'étais un millionnaire depuis 2006. Ok, man damaa 1000 millions. Non, du ges bëri déedéet, bëri ma xaalis, mais damaa 1000 millions. Loolu moom bu ñu discuter, j'ai ma société S-Fly One, j'ai une association maintenant mooy sama programme RSE, j'ai des business à faire. Man j'ai pas de problème d'argent. Boo taxee fee, macha Allah, li may dawal boo xoolee xam ne fay na kase mbëri. Aw ma, oh non, aw ma problème boobu.
Kaana nga.
Aw ma problème boobu.
Kaana nga.
Gis nga rek mu.
Du lan? Doo toog, doo naan café.
Moo gée yoru.
Doo doroge.
Ndeye, monsieur le futur maire, yow miy nekk adjoint au maire, loo ko mën waxal?
Waaw, di santaat Yàlla rek, comme ni nga ko yàgg waxee, jul seen am salaa salaam, di sant seeni waajur yi. Tey nag dañ fi ñëw si ouverture shop bi nga xamante ne Mbaye Diagne moom la créé fii pour ay frères am, pour comme on dit emploi des jeunes et tout. Kon mi ngi participer si développement réew mi. Donc lii lañ soxla woon. Bu njëkk jour doon na bëre ba jouer ba bàyyi, duñu gis lenn lu mu réaliser. Kon moom mi ngi si immobilier, mi ngi ci bagage yu bari. Ñun nag ay frères lañ, du ñu def lu encourager ko, ñaanal ko. Te gis nga Sénégal, dañu war a wax ak nit ñi.
Comme lan?
Parce que sëriñ yooyu noonu taxaw di expliquer Waaw, dañuy waxtaan rek.
Sëriñ yi wax ne moo ko def.
Gis nga nit, nañu bàyyi, nañ nekk ay nit. Bu noo jóge fee soxla ay weccet naan da ngay menacer ay doomu jaar boo xamoo foo ko xamoo fu ko yaayam boote ak kii am. Ñun ñëpp ay gayanam lañu, comprendre nga. Dafa wane yëfu Baay Faal, yëfu simple, ñu mën a ànd ak moom. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nit du ma jox lu ma amul. Man ba may nekk millionnaire du léegi. Mais kii dafa am benn geste noble boo xamante ne moom mooy daw ci yaramam.
D'accord.
Boo ma doon jox milliard te respecté wu ma, faalewu ma la. Mais Mbaye Diagne dafa simple.
Simple bi mu simple nag, nekk Baye Fall, nañ ko ñaanal Yàlla yéeneem bi mu am ci yaayam ak njabootam ak waa koñam, Yàlla eggali ko.
D'accord.
Au lieu ñi nekk fii di wax naan dañuy def ay wax, di def buzz, kooku waruñu wax sax ay waxam, di ko jéem a créer buzz. Yaa ngi dégg?
Kon buzz la bëgg daal.
Non, c'est des xoolal ay waaye duñu wax dëgg. Duñu wax dëgg. Fii lañ nekk, match équipe nationale bi ñëw, ñu topp gars yi, duñ dem sax demi finale. Ñoo ñëpp la ñu war a dajal, teg leen benn loo. Préfet wax ci, procureur wax ci.
Ñu yóbbu leen ah.
Ñi bàyyi ñi nit yi menacé ak ñi nga xamante ne ay jeunes lañu, ñi nga xamante ne ñooy créer, ñoo war a créer emploi, war a yëkkati Sénégal ëllëg, ñi naan dañ leen di fakkatal. Loolu lu ci nit di ndamu?
D'accord.
Nit ki, mais blessure ak football moo ànd. Ñaata nit ñoo blessé? Bul profité ci occasion yi di expliquer. Yaa ngi dégg? Dañ koy ñaanal Yàlla avancement, fépp lu mu bëgg rek. Loolu moo nekkoon sama réaction tey.
D'accord, mais Avant ngay daane Zoss, bëggoon naa xam est-ce que jot ngeen seen invitation, ndax président bu ñu inauguré stade bu Abdoulaye Wade, ndax jot ngeen invitation bi?
Yaa ngi dégg? Ñoo jotuñu invitation.
Mais lan moo tax?
Xam nga dafa am loo xamante ne même buñ ko jotul, man dama fier keroog ca ma dama ci bokk. Keroog dama mer trop ñi nga xamante ne invité nañ leen si opposition bi, ñëwuñu. Gis nga, bu dee dëgg rek neex rek moo tax a jóg. Kii demul, Mbaye Diagne. Te tey ñoom liggéey nañ loo xamante ni tey, comme ni ko waxee sànq, ñoom dañuy mérité woon jël coupe, mais lii ndogalu Yàlla bu am la. Kon bu amee moom mu jiitu ju ville, parce que yéene na gars yi coupe bi.
D'accord.
Xol bu rafet boobu moom la ko Yàlla defay tey. Tey ñi invité, ñu ñàkk invité, Sénégal sunu Sénégal la. Macky Sall jël na ay moyens yi mu waroon teg table bi, teg ko ci. Yàlla may ko ndam. Nañ ko yéenee te xam ne ci moom la ko Yàlla dogalee. Est-ce que yaa ngi dégg? Keroog dama kontaan si ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bougane, ñoom ñëpp gars yi dañ ñëw, opposition bi, Khalifa Sall. Dañ ñëw jàppale ko.
Mais da nga mere ñi ñëwul, est-ce que amuñu contretemps wala?
Contretemps mënul am fii. Ñu jógoon Ouganda sax ñëw nañu. Nga nekk biir Sénégal. Yaa ngi dégg? Nañu fier ci équipe nationale, fier ci ñi nga xamante ne dañu yor couleur nationale di ko di ñu représenté fu ne ci àdduna. Man maa ngi seen ginnaaw.
D'accord.
Voilà, di leen gërëm, di leen sant.
Merci.
Ca kaw ca kanam.